Waaw, léegi xale yi nag, waaw, léegi yéen yéenay raconté benn ci histoire yi ma doon jàngal bi ngeen nekkee xale ba léegi. Bu ngeen ci fàttaliku, ngeen raconté ma. Waaw, jox leen ma benn.
Tey nag dañuy waxtaan na ci histoire Jalo Yaasin. Jalo Yaasin benn xaj la woon bu doon sàmmal benn waayam. Jalo Yaasin nekk ku fidèle, di xëy di sàmm safa waa ji newul sax. Jalo Yaasin day xëy dem ca kër ga, soxna waa ji defaral ko ndékki, mu ndékki dem sàmmi. Àddina di dox ba borom nag yi ne: "Ah, man de sama gétt gi, macha Allah, bari na loolu." Te lii yëpp li ko waral mooy ki nga xamante ni moom mooy sàmmal, muy Jalo Yaasin. Yàlla mi jaratawul baaxee ko moom xelu ne: "Man de dinaa jël ñaari nag jox ko ko pour récompenser ko, pour delloo ko njukkal." Mu jël nag bu góor ak bu jigéen jox ko Jalo Yaasin. Jalo Yaasin di leen sàmm ba gétt ga bari doole lool sax. Yàlla mi dara tëwul rek jëlee fa ki nga xamante ni mooy Jalo Yaasin. Jalo Yaasin génn àdduna. Waa ji ngorom mayu ko mu donn nag yi. Mu ne nag dina wëri ku am xam-xam pour mu wax ko kan moo war a mën a donn nagu Jalo Yaasin yi. Mu commencé ci dëkk ba mu ne, laaj boroom xam-xam yépp, kenn mënut a firi géntam gi. Mu demaat dëkk ba ca topp, kenn mënu ko firi. Mu dem ba ci juróom-benneelu dëkk, ba léegi kenn mënu koo firil li nga xamante ni mooy gént gi ki war a doon nag yi. Ci juróom-ñaareelu dëkk ba, mu fekk fa ku waa ju bari xam-xam, expliqué ko histoire Jalo Yaasin. Waa ji ne ko: "Danga fekk sama rawaan yi génn, waaye ndege nekkul tuuti dinañ dellusi. Suñ dellusee dinaa la wax lu kenn dul dindi." Naka noonu ci lañ toog ay 5 simili, mu am benn ngelaw bu am doole bu dugg ci biir dëkk ba, ne carax ci biir kër waa ji. Mu ne ko: "Sama rawaan yi ñëw nañ." Ba mu laajee rawaan yi, rawaan yi dañ ko ne dafay jël juróom-ñaari xeer, mu tàmbale ci dëkk bi mu mujjee, dëkk bu mu dem sànni fa benn xeer ba keroog mu egg dëkkam. Su eggee, su toogee 3 fan, dina fekkee benn coow lu rëy ca dëkk ba. Su demee ca coow la, dina xam kan moo war a donn li nga xamante ni mooy nagu Jalo Yaasin. Waaye ñu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Defal li ma la wax rek." Ca noonu waa ji àbb ay tànkam di dox, dëkk ba mu romb sànni fa benn xeer, di ko def ba egg dëkkam. Ñu teg ci 3 fan, am coow lu rëy bu am ca tund ba. Mu dégg coow la, dem assister di coow la. Ba mu fekkee coow la, benn waay lañu tooñ. Waaje ka ko tooñ ma ngi koy baalu ak mu ne ko du ko baal. Waa dëkk ba yëpp génn, góor, jigéen, mag, ndaw, ku ne ne ko: "Comme que kii jéggalu na la, te nga ko jéggal." Waa ji ne ak dee du jéggal waa ji. Chef de village ba ñëw wax ba sonn, waa ji ne ko dee du ko jéggal. Imam ba ñëw wax ba sonn, waa ji ne du jéggale. Ci la ko nag waa ji ne: "Man kat sama gént gii maa ngi koy doog a firi, parce que kii xaje ko gën. Ki nga xamante ne dëkku lëmb ñaan nañ mu bañ baal, waa ji ko tooñ baalu na ko, mu ne ko du ko baal. Kon kii xaje ko gën." Parce que xaj nag, xam ngeen ne compagnon bu fidèle la. Waaw, xaj compagnon bu fidèle la, ba tax ne su jàppee sax dara ci àll ba, su rëbee ba jàpp, su ko borom ne bàyyil day bàyyi, waaye keneen ku lu borom su ko waxee bàyyil du bàyyi. Comme nag kii imam, borom dëkk bi, góor, jigéen, mag, ndaw nee nañ ko bàyyil, bàyyiwul, kon kii xaj ko gën. Ca noonu nag ci la fëriyee gént gi nga xamante ni moom la doon laaj, mooy ko war a doon nag yi, ku ko njëkk a foon tàbbi àjjana.